Yaa jumlatan xad sallasoo bi dalalihim maa lam yakun waladun lahu aw walidu. Yaa jumlatan xad sallasoo bi dalalihim maa lam yakun waladun lahu aw walidu. Yaa jumlatan xad sallasoo bi dalalihim maa lam yakun waladun lahu aw walidu. Axrajtumuni naatixina bi annani abdul ilaahi wa innani la mujaahidu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi seeraloo Yàlla sunu boroom mi ma bind te moom ma te melal ma te kàttanal ma te sëmbartal ci noonu tawfiqam. Di leen seeraloo yéen ñiy teew ak ñiy dégg ak ñiy gis. Yëg naa ci sama xol ci fan yii cant goo xam ne ku ma mas daan waxtaanal ci sant ci sama diggante ak sama boroom, wala bis bu ma daan def ci cant ci sama diggante ak sama boroom, cant gii ma yëg dafa mel ni musuma cant ca la weesu. Cant googu maa ngi ñaan ñépp ñu sant la ma ci. Yëg naa ci cant day lu ma musta yëg, dund naa ci sant Yàlla ak bànneexoo sant ko lu ma musta yëg ba ma tàmbalee di ko sant ak tey jii. Maa ngi ñaan mu dolli noo roof tawféexam, dolli ne téyel boppam, dolli noo sàmmal boppam, dolli noo aaral boppam. Ñu xam ni seytaane dafa am lu mu waxante woon ak boroomam, te loolee nag du deñ mukk ba keroog sunu boroom di lal dënd bi, di jële lépp lu nekk ci kaw dënd bi di ko delloo fa moom. Mooy daf ko waxoon ne ko ñoom ñépp danaa leen beewal, muy mbooleem xeetu doomu aadama. Waaye ñoom ca seppee mooy ñi nga xamante ni seen jikko, seen melo, seenu doxin génn nañ ci kudut seen borom subhanahu wa taala. Mu waxoon ni danaa leen dikk ci seen càmmooñ, danaa leen dikk ci seen ndeyjoor, danaa leen dikk ci seen kanam, danaa leen dikk ci seen gannaaw. Kon nu xam ni seytaane anam gu ne mën na koo dikke jaam bi, te ni ma koy waxee waxtu ne ki mu gën a soxla mooy ka nekk ca yoon wa. Ka wàcc yoon wa amutu ca soxla, ndax lam ca bëggoon am na ko ba noppi. Kon ka ca kaw yoon wa moom lay wut. Mu bëgg nag ñuy nafaraat waxtaan yi bu baax. Maa ngi koy fàttali waxtaanu Manarul Huda wi weesu, nañ ca dellu te xoolaat ko bu baax. Waxtaanu màggal bi nañ ca dellu te settantalaat ko bu baax. Waxtaanu gàmm gi weesu, xadis boobu ma doon wax nga xamante ni suñu borom bi mu bindee nit ki ku ne fa ngay jëm, bindaale na ko ci biiru waajuram, wiiru waajuram bu jigéen. Nga xam ni kon naagu ak jullit waru koo def, xawfu ak raja moom la nit ki war a, moom la jaam bi war a boole. Léeg-léeg sa yaakaar di not, léeg-léeg it ngay ragal. Ki boole loolu, yonent bi dafa wax ni ki bàmmeel tiital du ca gis lu muy ragal, ndax dana koy bàyyi xel. Ñaare ko ko bàyyiwut xel, kam tiitalut du ko bàyyi xel, ndax nit ki lu ko tiitalut du ko bàyyi xel. Nit ki bu ko seytaane tiitalee faw muy bàyyi xel seytaane. Kon nañuy am ay teggin ci suñu diggante ak suñu boroom, di am ay teggin ci suñu diggante kañuy tegtal di lu jëmale ci suñu borom subhaanahu wa taala, ndax ñàkk rafetinu teggin dana waral ak dàkku.
Boo demee ci Masaalik, sëriñ bi dafa wax ni nit Yàlla yi day am na ñaar ak leer, leeru jañ ak leeru ñoddi. Ki rafet pas-pas te sellale pas-pas te rafetali teggin, danañ koy ñoddi di ko tabbal ci leer googu suñ borom def ci ñoom ba mu man koo jokkale jëmmi leeru suñ borom ba subhaanahu wa taala. Waaye ki rafetulut ay tegginam it, koo koy wane yaasu billah la koy dal. Kon Yàlla na ci suñu borom subhaanahu wa taala bokk musal. Lu mel ni li ñu fi doon waxtaane léegi, ki koy diglu te bàyyiwut xel gént, gént ci xeeti kasfu la bokk. Ndax nit ki day tëdd li mu fanaanee gént mu xëy gis ko. Mën naa leen a wax ni mbooleem luy xew ci daara ji bari na loo xam ne ba mu amee léegi, ba mu xewee ba ko nit génte gis ko ak léegi, mën na dem ci at, mën na dem ci yaari at, mën na dem ci yetti at sax. Waaye bari na ci loolu kenn du ko waxtaane, ndax lu kenn foogul lay doon, lu kenn njootul lay doon, lu kenn xalaatul lay doon. Waaye loolu lépp it la koy waral mooy nit ñi ñàkk bàyyi xel waxtaane ak ñàkk bàyyi xel seytaane ak kàttan bi ko suñ borom dëpp. Ndax gis ngay ab yonent li muy am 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 kàttan, seytaane kàttanam noonu la toll. Dañuy wax ni nit Yàlla yi mën nañoo mel melokaan yu bari, mën nañoo feeñu ci anam yu bari. Foofu boo ko xoolee seytaane mën na loolu, mën na teew fu bari. Ni nga xamante ni nitu Yàlla mën na teew ci junniy béréb yu bokkut wala téeméeri junniy béréb yu bokkut, te fenn fu ci nekk la mu fay def du bokk ak la muy def fa fee ca beneen béréb ba ca des. Seytaane yi loolu daf ko man. Kon day mel ne seytaane ni muy sokkorloo leer ak lëndëm, ni ñuy sokkorloo, day mel ni sokkorloo ko dem day la. Waaye nag ki Yàlla na ma dimbali ba seytaane waxee ak moom it, daf koo wax ne ko sama jaam ñi nga xamante ni day kenn amut ci ñoom ab cër ku dul man, sama jaam yooyu doo man ci ñoom dara. Kon lanu war a fexe mooy sunuy pas-pas, sunuy jikko, sunu melo, kenn bañ cee am ab cër ku dul Yàlla. Lépp lu ñuy jëf na Yàlla rekk tax ñu di ko jëf. Nañuy wattandiku bëgg daraja, ndax bari na lu dal nit bëgg daraja mooy li ko koy teg. Nañuy wattandiku jëf ngir kenn di ko gis, loolee ñaare ki muy dal du mën a am ak defaru mukk. Nañuy wattandiku jëf ba noppi génn di ko waxtaane la ñu jëf ca suñu digganteeg suñu borom, loolu lépp du jëf ju rafet. Nañuy wattandiku it jëf ba noppi di ko yéem. Lanu war a def mooy ni may waxee waxtu ne sunu am ñu far ko te teg fa amuk sunu borom subhanahu wa taala. Xam ne nun ñu lott lañ, xam ne nun mënuñu dara, xam ne nun amuñu dara, xam ne nun xamuñu dara, lépp sunu borom subhanahu wa taala mooy ki ko def. Kon Yàlla moom yi nun ñëpp nanu maase jox ko sunu bopp, te di ko ñaan it mu téyel nu boppam, te di ko ñaan mu sàmmal nu boppam, te di ko ñaan mu aaral nu boppam. Fi mu ne taalibe bu dëggal du yëg sukuraat dee mukk, te sëriñam bi ko jaarale ci yoon wi nga xamante ni moo ko te yëg dana ko yëg moom. Gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àdduna, dem na ba jëmm ji dafa soppeeku ndax mettitu dee ak sukuraat. Lan mooy li ko waral? Mooy kattan gum xam ni seytaane am na ko kattan, te jullit ñii mu defar teg leen ci aw yoon, mu seen seytaane ni muy songewaat ak ni muy doxee ci biir jullit ñi, di ñuy rayante ci seen biir, ñii seeni pas-pas di rëkkiku, ñii di woon gannaawu lislaam. Gis gi muy gis loolu, naqar yu mu ci am ak métti yu mu ci am, li muy xam-xam-xam coobare suñu borom, doomu aadama la. Li Yàlla di def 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 ci moom leer, doomu aadama la. Mooy tax sukkuraatam metti na metti woowu. Loolu nga dig naan da ko yóbbaaleel xeet wi, way gëm ñëpp da leen ko yóbbaaleel. Waaye li gën a metti sukkuraatam mooy kattan gi mu xam ne seytaane am na ko. Mu mel ni boroom kër boo xamante ni da doon génn àdduna, wala nga doon génn, ñu lay génn sa kër te dootoo ci mën a duggati, nga yore ay liir yu ndaw, gis jaani ñangoor joo xamante ni kum ci téye bu la mattee dangar jamay bàyyi ci yow kenn du ko mën a lugg, ngay génn kër gi te dootoo ci mën a tee duggati mu ko di gis jaani ñangoor ji dugg te dootoo ko mën a tekkar. Nitu Yàlla yi noonu la seen génn àdduna di méttee, ndax ñi ñu defar war leen a woon gannaaw, xam ni àdduna jaxasoo, xam ni bakkan teewe, xam ni bànneex teewe, xam saytaane kattan bi ko Yàlla dëpp, mooy tax seen sukuraat dafay métti, seen sukuraat dafay yàgg, seen sukuraat dafay tar. Te moo ne ki ñu defar ba mu defaru moom buy génn àdduna day mel ni karaw gooy seppee ci mooñ. Kon ñoom mel na ni suñ borom jox na leen cër, def ci ñoom leer ngir ñuy gindi nit ñi ba ni jokkoog leer ak suñu borom. Waaye mel na ni ñi ngi ci natt bu métti, ñi ngi ci natt bu tar boo xam ne lañ cay jànkonteel kenn mënu koo xam. Yëmuñ ca loolu, waaye seeni dund rek liñ ciy jànkonteel yoo xamante ni danañ koy jànkonteel ci ay jëmm. Serigne Touba dafa wax ne diw ak diw ak diw li ma daj ci ñoom tinul leen ci sunu borom, kum ma ko namatee daj bàyyi la ak sa bopp. Ndax sunu borom kat daf ma ne nangam nangam lay jar béréb sàngam, Nga xamante ni mayu ko ko, waaye natt yu métti la ko teg, loola door a mën a am. Wax na ni moom ci boppam am na ko nit fu muy toll ci ak réer, kay wëlbatiku ngir naan dama koy jéem a laybiire ak dama koy jéem a gindi. Xam nga nu muy maane woo baag boobu ñuy wax mbuuka. Mbuuka ku ne xam na ne mbaam moo koy xëcc wala fas wala ay nag yu ñu takk yu am doole. Mbuuka ma rëcc, ka cay jàpp nag naan mbuuka mi daal bu mu dellu ca teen ba, na génn, bu koy téye da koy yóbbaale ca teen ba, ndax du ko mën a, dana am doole, am doole boo xamante ni noonu lay mel. Kon nit Yàlla yi sukuraat su métti la ñuy am, te njaboot yi ñu yar teg leen ci siraatal mustaqima ñu teg ca ba génn àdduna, loolu du leen dal. Ku ne xam na ne yonent bi bi muy dund seytaane mën nañu bari, nettali naa ko keroog ci kutaabul wahyi, koo xamante ni bu Alxuraan dee wàcc ci yow lay jaar, bu jaaree ci jógee ci sunu borom jaar Seydina Jibril ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yow lay njëkk a awaat. Loolee ku ne xam na ni lu tiis la, kàttanuk seytaane dëgg mooy moo roof foofu. Kon seytaane moom yi la cay tax a mucc mooy di tudd Yàlla ak sellal sunuy xol, bëggante, soppante, wóolante, bañ a naagu, bañ a xas kenn, bañ a jàpp ni kenn dafa sàggan. Waaye fu ñu toll sunu ayibi bopp doy nu waris ayibi keneen, di wattandiku werante. Boo nee ci dëgg sax ci jurut werante kenn, ndax ku ne la ngay yëg yaa ko xamal sa bopp. Jurut kenn naan la yaa ngi yëg. Boo àggee ci nit naan la ndax yaa ngi yëg nangam, doxatoo dematoo fenn. Kii dox moom da ngay yow ci sa wàllu bopp yaa yëgal sa bopp ne man mii maa ngi dox, ndax man kat jaamu Yàlla jafe woon na ma te léegi yomb na ma, man kat rëyoon naa te léegi gis naa ne maa ngi woyof si, man kat añoon naa léegi lu waay am yéene naa ko ko. Loolu ku ne yaay nattal sa bopp sa xol, waaye kenn doone leen nii nga mel wala naa nga mel. Kenn ku nekk sa xol boo ko nattee da nga xam yow yaay kan. Kon loolu nañ ciy góorgóorlu, nañ ciy farlu, te gën cee def suñu yitte, te gën a sellali suñu pas-pas. Tey ñaan nag Yàlla dëppale noog tawfeexam, ndax nit kat dana dem ba nga xamante ni seen saa rek moo ko dese ci kaw suuf, te la weesu woon lépp mu daan ko def ci ñaawteef ak naka sudul noona, ba seen saa dese ko ci kaw suuf, suñu borom jéggal ko. Am na benn naar boo xamante ni dafa, benn buur boo xamante ni dafa ñëwoon ci Serigne Touba, Siise la sant, xam naa aw turam, xam dëkk ba mu dëkk. Andi fa ataaya ak suukar addiye jox ko ko. Sëriñ bi ne ko, sëriñ bi ne nañ ko teg ci béréb sàngam te bu ko kenn laal. Dafa naan waxtaan naa ko ba tàyyi, waaye fàttali gi dana am njariñ. Ñu demaat ba mu yàgg, beneen buurub naar ñëw ci sëriñ bi, boo xam ne li mu def ci kaw suuf moom kenn mënu koo nett li doomu aadama. Bi mu demee ba Yàlla xiir ko ci mu tuub wala dellu ci Yàlla, kilifa gu mu dem bu la waxee la mu def, nga ne ko yow moom sa mbir moom xawma ci dara. Buur bi ñaawteef bu ne buurub naar boobu def na ko. Àgg na ci sax ren di nit fees ko, foor ko am ndënd ñu di ko ko tëggale. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi gis ko, julleek moom ay waxtu, daal di toog ak sëriñ bi, nga xamante ni laata muy toog ak moom jullee na ci gannaaw sëriñ bi ay waxtu ci julli juróom yi. Bi ko Yàlla dimbalee mu toog ak moom, mu ne ko man day nangama ma tax a jóg. Sëriñ bi ne ko dégg naa li nga wax, demal ñun ñu dalal ko béréb sàngam, kër gañ ko dalal it xam naa borom kër ga, xam aw turam, xam aw santam. Sëriñ bi yëkkati ab gàtt tibb ca attaaya joojee fa naar boobu indi woon ak suukar soosee, ne nañ ko ko yët muy teraangaam. Ba ko ko doon yóbbu demee ci naar bi, naar bi ne ko nee ko fa ma dëkk fa la lii gën a bare, lii taxumaa jóg, ak jéggal dong nga ma tax a jóg, demal delloo ko ko. Bi mu koy delloo, bi mu wàññi koo, diw moo ko kar, diw moomee ku nekkoon ci biir kër sëriñ bi la te jege woon ko, xam naa aw turam, xam aw santam, njaareem la dëkk. Kar ko ne ko ah ataay ji nag, mu ne ko ataay ji di sëñ bi naar bi la ma ko doon joxloo, waaye naar bi dama nee na naanul ataaya. Mu ne ko ah nañ ko naan, mu ne ko naan man de xalaatuma ko. Mu man ma ne ko ba tibb ca. Ba mu yeggaatee ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ko lu la naar bi wax, mu ne ko moom day nee na ay njëggale ko fi indi, waaye ay bernde indiw ko fi, ndax këram lépp nga fa. Mu ne ko ataay ji nag, mu ne ko ataay ji naanu ko. Mu ne ko ataay ji dara jógu ci. Mu ne ko ah diw day tibb ci. Mu ne ko ataay ji ku ci naan dem sawara. Ba mu nee ko diw nag, mu ne ko diw day sax yi ñu bind ci jëm bi, defe naa ne ku ko xool sax gis ko, te kookee ku ko jege woon la. Kon dafay mel ni foofu da nga fiy gis tawfiq ji nga xamante ni naar bi am na ko, waaye da nga gis it maanduk sunu borom ak coobareem ji nga xamante ni feeñal na ko ci jëmm ji tamit. Kon lanu war a def Mooy di ñaan Yàlla tawfiq. Ak ni ma koy waxee bis bu set, bu ngeen dee seetlu ci samay ñaan ngeen di ca dellu lu ca bari bu may tëj, Yàlla na nu Yàlla musal ci ndox, Yàlla na nu Yàlla musal ci pakk yi, Yàlla na nu Yàlla musal ci musiba yi ak balaa yi, te dox suñu diggante ak seytaan, te defal nu mujj gu rafet. Nit ki ak mujj rek moo kont, leneen kont. Ci mën naa dem daal maa ngi wax ne njaboot gi li ci ëpp ñuuli bopp, ñu seeni bopp ñuul leen. Ku boppam ñuul nag tamit ñaan Yàlla gudd fan, adduna li fi ay xew-xew ak yi fiy jaar yépp, da ngay boole ragal Yàlla ak yaakaar Yàlla, tey góorgóorlu di yéene ñëpp jàmm, ndax yéene ñëpp jàmm dana tax Yàlla defal la jàmm, di suturaal ñëpp dana tax Yàlla suturaal la, di dimbali nit ñi dana tax Yàlla dimbali la, di maandu ak rafetal dana tax Yàlla jëflanteeg yow ak rafetal. Yooyu yëpp dafay lu am njariñ, nekk lu ama am solo. Nu bàyyi xel ni adduna nag dafa am doxin wow suñ borom moo ko bindee, du ci mën a jóg. Siraatal mustaqima faw bu am gaa yu ciy suubu yoo xam ne dara du leen mën a wàññi. Waaye seytaane it nag mi ngi mel ni jur goo xamante ni dañuy jox di dem, ne ci biir àll boo xamante ni bu lëndëm la, bukki yaa nga fa, segg yaa nga fa, gaynde yaa nga fa, lépp nga fa. Faw léeg-léeg ñu tëb song. Waaw, kon nag la ñuy def mooy defar suñu jikko, defar suñu pas-pas, ba lu mën di yëngu loola du nu jaaxal, lu mën di xewit loola du nu jaaxal. Loolu lépp nag nit ki da ngay xam dëgg-dëgg lan mooy xaqiiqa, xam dëgg-dëgg nan ngay mën a def ba jariñu, te jariñu googee nga wékk ko ci Yàlla te bañ ko wékk ci doxu benn doomu aadama bu mën a doon. Xam ne Yàlla mooy jariñe, Yàlla mooy lore, Yàlla mooy gindi ku ko soob, Yàlla mooy réere nit ku ko soob. Ka réer réeralul boppam, Yàlla mooy doxali coobareem ci moom. Ka gindiku it gindiwul boppam, Yàlla moo dox moo ko gindil boppam. Kon gindik sunu borom, Yàlla na nu sama borom gindi, gindi goo xamante dootu ànd ak ñàkk gindeeku mukk, ak réer dootu ca topp mukk, te musal nu te sàmm te aar nu te defal nu it mujj gu rafet. Yàlla na nu sunu borom bokk defal mujj gu rafet, Yàlla na nu sunu borom bokk defal mujj gu rafet, Yàlla na nu sunu borom bokk defal mujj gu rafet ak mbooleem sunu njaboot. Waaw, bokk na ci li ma gënoon a ñor daal mooy loolu yi nga xamante ni doon naa ko waxtaane, muy cant googu yi. Kon loolu yi laa amoon lu ma doon dénkante yéen. Béréb bii képp ko ko mën bu dibéer jotetee nañ fi bokk daje di jàng alxuraan, di jàng nooru dare ni muy xasiida, di sàbbaal sunu borom ak di ko fàttaliku. Moo xam maa nga ca tool ya, moo xam maa ngi fii, ngeen di fàttalante it ci seen biir, di dénkante it ci seen biir. Kenn ku man di doon del natt ci sa bopp te bañ a natt ci kenn ku mën a doon. Loolu lu am solo la, ndax dafa bokk ci ñàkk a sellal jëf, defe ni diw moo may dëgëral ci nangam, wala diw kat nangam, diw lu mu nekk noona la wala déedéet. Sidna Ali loolu waxtaan naa ko ba tàyyi keroog bi nga xamante ni xare boobu mu doon xare ca yooyu yëpp sax lislaam bëggatu nit di ca wax, waaye nag adduna waxtu wu ne taarix day dikkaat, ndax nit ñi waxtu wu ne nit ñooña ak nit ñi dañuy bokk ay jikko yoo xam ne dañuy xeetaloo. Kon lu xewoon fële da nga ko mën a jël ngir mën koo dimbali ko ci xew tey. Keroog bi muy dem dafa am ñett ñoo xamante ni dañ ko opposé moom Seydina Aliyu. Am ci biir mbooloo mi mu àndal ñuy sikki sàkkanaan waaw ndax diw ak diw ak diw danañ daje ci lu dul dëgg. Seydina Aliyu daf ne ko da ngay xam dëgg ba noppi door a xam ka ca tege ak ku ca tegewut. Loolu dafa am solo lool, mooy tax nit ki sooy dox jëm ci Yàlla sa bopp nay sa nattukaay. Yaa ngi dolli ko ci Yàlla wala dolli ko ci, maa ngi dolli ko ragal Yàlla akum jub, maa ngi dolli ko bëgg Yàlla, maa ngi dolli ko fàttaliku ëllëg, maa ngi dolli ko fàttaliku bàmmeel, maa ngi dolli ko fàttaliku sukuraat. Loolu yi mooy ngay natt ci sa bopp te bañ a natt ci keneen ku mu mën a doon. Xam ni Iblis moo gënoon a jege sunu borom ku ko koy jege, waaye keroog ba mu gisee boppam la ñàkk lépp. Kon bu ñu gis sunu bopp, nañu gis sunu borom. Waaw, bu ñu gis sunu bopp, nit nag yëg gi nga yëg sa bopp dana la tax yëg Yàlla, ndax yëg gi nga yëg sa am te ki la amal di Yàlla ci coobareem melal la lu ne mu def ko ceew, loolu da nga ko xam. Adduna nag bii nu dox jëm, adduna lëndëmoon na, waaye lëndëm gi day gën a dem dayo. Waaw, lëndëm gi dafay gën a dem dayo, ndax lu ne léegi mën naa xew, lu ne it nit ñi mën ko def. Kon seytaane day mel ni fii technologie yu toll, fu kattanam tolloon njëkk loolu, ni adduna di doxee pexem seytaane noonu lay gën a doxee. Loolu it ñu bàyyi xel loolu te fu ñu toll te di ko waajal. Ñii yore site bi dama leen daan wax ni site internet bi lu ci nit mën di bind jot li leen ma ko, bu ma ci nit waxoon la gën a safaanu jot li leen ma ko, bu ma ci nit defoon la gën a safaanu jot li leen ma ko, ndax loolu mooy adduna. Fu nit sooboo ci lu baax, gis nga Sayyiduna Isa alayhi salaam, boo demoon ci siif yi duñ la ci nattale lenn lu may ne la doomi jaaro la.
Benn gis-gis buñ am ci moom budut boobu amut. Di ko bind, di ko wax, di ci yar seeni njaboot. Tey jii boo demoon ci chrétiens yi, dañ lay wax ne la Muhammad tuurkatu deret la, nitu bànneex la, nitu bakkan la, moom la ñuy bind. Ba gis ngeen léeg-léeg journaux yi tubaab yi dañuy xam ne am na loolu buñ ko fësalee mën naa tukkal àdduna, ndax jullit ñi doole jiñ am. Waaye gis ngeen waxtu wu ne ñuy def loo xamante ni danay yokk ay attentat, danay tax jullit ñi di manifester. Loolu mooy seen pas-pas ci yonent bi. Amul ci moom beneen pas-pas, lu ñaaw rek mooy seen pas-pas ci moom. Keneen ku dul yonent bi, ñi ñëw ci gannaawam ñëpp ay nit ñu baax. Nit ñi it am na ñeneen nangul nañ leen ñu Yàlla dimbali, waaye ka Yàlla dimbali wutit lu ne mën nañ koo wax ci jëmm yooyu. Ba ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul sunu yaakaar, boo seetloo tey am na ñoo xam ne la ñuy bind ci ñoom ci ay téere, kenn ñi mu koo feesal, kenn ñi mu koo wane, ñoom seen bopp sax ñi muñ ko génne. Waaw, da nga ci dox ba am yoo ci dajal yoo xamante ni kenn du ko mën a nga. Waaye nit ki moom la koy war a yitteel mooy mu xam lan la bëgg, xam nan la koy mën a amee, xam nan lay fexe ba jariñ ca yooyu yëpp, mu bañ caa am soxla, bañ caa am yitte, xam ne dëgg ak neen ñooy sokkorloo ci kaw suuf. Yàgg yàgg nag dëgg mooy féete kaw ak neen. Kon Yàlla na nu sa borom dimbalil boppam, Yàlla na nu sa borom kattanal boppam, Yàlla na nu sa borom defal tawfeex te defal nu sutura te dolli noo defal ak mucc. Jàmbaar nag amut ci Yàlla, ku Yàlla dimbalil boppam moo am. Kon Yàlla na nu sa borom téyel boppam te dimbali nu boppam te defal nu tawfeex te defal nu it nag sutura. Damaa am yéene bu jataay bii jeexee dama fas yéene dem Touba, su ma fi jógee damay dem ca tool ya, ndax liggéey yi ma fay naan ñëpp xam nañ ko. Loolu laay fas yéene di taxawu bu ma ko suñ borom subhaanahu wa taala man lool. Waaye danaa am yéene dibéer yi ak samedi may bokk ak yéen fii di teew su ma ko manee. Kon maa ngi dénk ñëpp, na ngeen gën a boole seen bopp, na ngeen gën a nekk benn, na ngeen gën a tënku ci siraatal mustaqima. Daanaa ko wax ngeen gis ma ak ngeen ñàkk maa gis, ndax àdduna waxtu wu ne lu ne mën naa xew. Waaye nit ki tey bu ngeen demoon sax ba gisatu leen ma woon, war ngeen a takku ba dëgër këll, kenn ku ci nekk am yéene liggéey bi sëriñ bi def maa koy mottali ci njub, ci dëgg, ci siraatal mustaqima ak jokkoon ak seytaane ba keroog sama bakkan di ko fekk. Kon nag Yàlla na nu sama borom bokk may gudd fan nun ñëpp te bokk nu may nu wér, te liggéey bii nga xamante ni noo ngi ko koy defal ci lislaam te jaar na ko ci njàngale Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, sama borom dool ñu cee kattanal, dool ñu cee defal ndimbal, dool ñu cee defal tawféex yu kawe suñ jot. Te rafet nañ njort nag, dayob rafet njort ci ni sunu borom dana nu may gudd fan ak wér, te musal nu te sàmm nu te aar nu tëliwu ko te lottu ci ba liñ ko yéene liggéey lépp mu defal nu ci lu kawe suñ jot. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf. Loolee nitu yonent Yàlla Shuaybu doon wax rek moom lañ dajal ci suratul Hud. Wa ila madyana axahum Shuayban qaala yaa qawmi ihbudullaha maa lakum min ilahin xayru wala tanqusul mikyaala wal mizan inni araakum bi xayrin wa inni axaafu alaykum azaba yawmin muhit. Kon ñun ñëpp nanu maase dellu ci Yàlla te xam ne dellu ci Yàlla mooy tax a mucc tey, mooy tax a mucc ëllëg. Yàlla nanu Yàlla saxal fi boppam. Waaw. Maa ngi dellu di jëlaat sama jëmm ak seeni jëmm di jébbal sunu borom subhaanahu wa taala, moom muy borom tawfiq, tey borom kàttan, tey borom ndimbal. Yàlla na dollee sa mbërtal ci nun ndimbalam. Nu xam ne nag inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Sunu boroom mooy sàmmal boppam ak leeram. Wa yabala illa ay yutimma nuura waraw karihal mushrikuun waraw karihal kaafiruun. Leer ak sunu boroom jëmm jëm ko wàcce bu ko fa jële woon keroog la leer ngay gën a jëm kanam, ndax dana feeñal loo xamante dañ naan lii fu mu nekkoon, waxuma la ak nag ña ànd ak moom. Kon nag Yàlla na nu sa borom dimbali, taw fee xel nu, saxal nu ci njub, saxal nu ci siraatal mustaqima, te bokk nu musal nu ci ndog yi ak pakk yi ak musiba yi ak balaa yépp. Nii ngeen ànde nekk benn, nu ànd nun ñépp, nanu fas yéene jublu Yàlla.
Fas yéene doon takkandeeru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama ak mboolem ñi ko jiitu woon ci jaami Yàlla te doonoon ay ndawam, te nu fas yéene doon takkandeeru Sëriñ Tuubaa. Njàngalem lislaam yaatu na lool, waaye noonu ñi ngi tànk ci keppaaruk Mawlana Cheikhul Xadim. Kon kenn ku nekk ci nun ne fas yéene fu mu nekk mu doon fa takkandeeram, ne ci njub, ne ci dëgg, ne ci siraatal mustaqima. Tey wattandiku werante. Képp ku ñëw di weranteeg yow ak lu man di weranteeg yow, yow neel ci lu baax. Bul wax kenn ab safaan, bul ko jëflanteeg kenn, bul lor kenn ci sa wax, bul lor kenn ci sa jëf, bul lor kenn ci sa melo, ak koo mën a nekkal ak ku mën a doon. Nañu jàpp wayjur yi te fonk leen te warmaal leen te Yàlla rekk tax, te li ñu bëggal suñu bopp nu bëggal ko jullit ñépp. Maa ngi digal ñépp nag nañu def ay dog ñaan ci réew mi, Yàlla def fi jàmm. Kenn ku ci nekk maa ngi lay digal suba ak ngoon nañ koy jàng xasiid ak sindiidi, di ñu ci ñaanal, di ci ñaanal seen bopp. Réew mi wax ji bari na, waaye yéen bu leen ca bokk. Kenn koo ci xamante ni war naa defi la ñuy def ba tey jii delsee, na ko def te la ca topp na ko def ci jàmm, te la mu war a nekkum nekk ci wattandiku werante. Ndax adduna dafa tukki ba noppi. Koo xam ne loo wax danga ko waxaat nag, war ngaa seet la ngay wax bu baax. Waaw, bari wax moom ki koy def mooy ki bàyyiwut xel ne lépp lu mu wax tey boo liggéey dana ko waxaat ci kanamu boroomam. Waaye ku mu wóor ni ëllëg da nga taxaw ak Yàlla ba jàpp ne yow dong la bindoon, loo waxoon sa làmmiñ waxaat ko, la ngay wax da nga ko segg bala nga ko wax, te da nga ko seet ba muy lu jub nga door ko wax. Yàlla noonu sama borom dimbalil boppam te kàttanal boppam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa jumlatan xad sallasoo bi dalalihim ma lam yakun waladun lahu aw walidun. Yaa jumlatan xad sallasoo bi dalalihim ma lam yakun waladun lahu aw walidun. Yaa jumlatan xad sallasoo bi dalalihim ma lam yakun waladun lahu aw walidun. Axrajtumuni naatixiina bi annani abdun ilaahi wa innani la mujaahidu. Wasanantum anal madaafiha hindana wal kullu minkum soxiyan wa yuhasidu. Wa maqaalakum xaqun fa inni habduhu wa xadimu abdillahi wa huwa al-hamidu. Wa maqaalakum inni ujahidu saadiqun inni liwajhi llahi jalla ujahidu. Inni ujahidu bil ulumi wa bituxa abdan xadiman wal